Magal Touba musuma ko fekkee suma aduna, musuma dem Magal Touba. Touba de mus naa fa dem, dej moo ma fa yóbboon. Lu tax musuma dem Magal Touba? Bu jotee, saay bu jotee rek, beneen réew la may fekk, dama koy suivre en direct dans les réseaux sociaux. Waaye ren ji man maa xam ak Yàlla lu tax ma jël suma billet d'avion, jógee France, wàcc aéroport Banjul, ñëw Casamance. Magal Touba kenn du ma fa jiitu. Xam ngeen lu tax? Nañu déggul waat kii, ma am lu ma ci yokk, incha Allah.
Màggal Tuuba du diine. Képp ku fa dem di màggal nit, soo fa dee safara ngay dem. Ndax ku dem night club laa la wax, mu dem njaaloo fa ba suba, naan sàngara ba suba, tegga feeta ñibbi si këram, moo gën ki nga xam ne dem na màggal Tuuba.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wax bi waxoon nañ ko, page bi dañ ko tourné, mais lu tax ma wóolu batuwaat ko ma ñëw mooy nag nit ñi pour ñu comprendre que ñun am nañ ay convictions, nous sommes des musulmans convaincus. Magal Touba, c'est l'un des plus gros événements religieux de l'Afrique de l'Ouest, sinon toute l'Afrique entière, sinon tout le monde entier. Loolu moo tax nag à International Impact à Herblay Paris, ma wax au directeur, ma ne ko maa ngi dem Sénégal. Ma ne ma ren ji 2026, ça fait quatre fois ngay ñaan permission dem Sénégal, abandonné ta mission. Ma ne ko quatrième mission bi nag, nga nangu nga bañ ko nangu, damay dem Sénégal parce que Magal de Touba ren ji dinaa ko fekkee, incha Allahu rabbi. Damay dem Touba. Bu ma fa jóg, bu ma fa eggee à la grande mosquée de Touba, la grande mosquée boo xamante ni tant coronavirus, toutes les mosquées du monde ont été fermées sauf la mosquée de Touba. Fa laay dem, ma julli fa, incha Allah. Aljuma bii di ñëw nii, ma julli fa aljuma. Bu ma fa jógee, ma julli fa tis, takkusaan, timis, jee, fajar, takkusaan, incha Allah. Bu ma mënoon naafila, sama naafila foofu. Bu ma paree, dem jàkkaarloo ak Xaadim Rasul, borom Touba, Cheikh Ahmadou Bamba, koo xamante ni liggéey na Yàlla, nekk mbindaan yonent bi, tuddel boppam Xaadimu Rasul. Kooku laay dem ziyaare à Touba Mbacké. Ñoo xamante ne ñu ngi Europe, jënd ngeen seen billet, ñëw leen ñu dem Magal Touba, parce que ren ji Magal Touba nag dafa ala dawme, kenn du ma fa jiitu. Maa ngi nii préparé waaj, incha bu ma fa demee rek di ngeen gis ay yeneen vidéo ci sama page. Ñëw naa, maa ngi fii yoonu Touba ila Touba, incha Allahu rabbi. Seen mbokk la, Xalifa Papi Souane, ak suma maxtu bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.